كامل الأرجو.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci seen site Siweul TV, ci seen jataay bu am solo boobu di ëttu xasida yi. Tey ñu ñëwaat ak beneen invité boo xamante ne xale la di yëngu ci njàngum xasida, doon ci jàmbaar lool it, muy Serigne Fallou Mboup. Kon xam naa Serigne Fall dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee ñu daal dugg ak yow ci waxtaan wi incha allah. Bisimilah sëñ Fallou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aousu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, nekk noonu di ko tàmbalee ci sun jëwrin ci xasida yi Sëriñ Ibrahima Gueye ak mboolem waa ahlu xasida ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baalu àq.
Jërëjëf Serigne Fallou Mboup, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal bu baax ci fii ci jotaay bu am solo bi di ëttu xasida yi fii ci Siweul TV. Kon mbokk yi ñu baaxoo topp ci seen site Siweul TV, tey ñu ngi ak suñ gan Serigne Fallou Mboup, di jàmbaar, di jàngkatu xasida. Serigne Fallou Mboup, mbokk yi seetaan bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Fallou Mboup ak lan mooy historique Serigne Fallou Mboup, lan mooy jaar-jaaram daal, bu ko defee nga dugg ci ñun rek, su ko defee ñu doog a continuer émission bi macha allah.
Waaw, Serigne Fallou Mboup day moo ngi nii, ku ko bëgg a xam ci xasida yi rek nga ko xamee. Suñuy jaar-jaar it lépp xasida la, ñu ngi koy boole leneen nag muy xidma, liggéey. Liggéey boobu it ak xasida yi daal, ñaar yooyu képp koo xam ne daal saytu nga ñu fa, gëstuñu fa, da nga xam ne xel ne ci lool rek la ñuy dox, muy liggéey ak jàng xasida rek.
Jërëjëf sëñ Fallou Mboup, mu mel ne kon mooy li sëñ bi tënkoon rek, muy liggéey ak jaamu yàlla, ibaadatu wal xidma. Kon dafa mel sëñ Fallou Mboup ci loolu la nekk, loolu la noonu la ko sëñ bi diglee woon. Sëñ Fallou Mboup, bëggoon nañoo xam ci ban métier ngay liggéey, ci ban métier.
Waaw, Sëriñ Fallou Mboup menuisier bois lay def ak jàng xasida, ñaar yooyu mooy métier am. Menuisier bois, defar lal, armoire, porte, lépp ko ko bëgg rek, ak jàng xasida, ñaar yooyu daal fi mu ne mooy sama liggéey.
Kon yéen ñi nga xam si ne saxoo ngeen jàngoro xasida yi, xam ngeen ne dañoo am métier. Kon képp koo xam ne rek sa xel nekk na ci lépp lu jëm ci wàllu woowu rek ci moobul, nga jokkoo ak sëñ Fallou Mboup ci numéro, xam naa dañ joxe numéro bi ci kanam. Ginnaaw loolu sëñ Fallou Mboup, ñuy laaj ba xam ci man at nga commencé njàng, ci man nga commencé njàng ak it kan nga njëkk a roy ci jàngkat yi.
Waaw, njàng mi day damaa njëkke woon nag njàngum kuréel, njàngum kuréel laa njëkke woon, waaye dëgg dëgg rajas bi daal xam naa ni moom ñu ngi ko ci li ma ci jàpp avant boobu nag tàmbali woon na ko, waaye li ma ci jàpp ci at mi nga xam ne daal moom leer na ma ni moom dëgg dëgg man xam naa ni xel ne maa ngi yëkkati njàngum rajas 2015 la. Ki ma njëkk a roy nag mooy Serigne Bolle Mbaye, moom laa njëkk a roy ci njàngum xasida.
Jërëjëf sëñ Fallou Mboup ci leeral am solo yooyu. Njàngum xasida mi nga njëkkee kuréel ci ban daara la, Hizbut Tarqiyyah la wala ci ban daara la, wala ci ban daara nga commencé woon doon jàng sa kuréel yooyu?
Waaw, njàngum kuréel mi ma njëkk a tàmbali maa nga njëkkee kuréelu Touba Ñang, daayira kuréelu Touba Ñang xawsul wara soppee Serigne Fallou nekkoon suñ koñ, foofu laa njëkk a kuréelee. Amaana yeneen kuréel yu ci toftal nag lu ci mel ni daayira Nooru Daara ni jamono boobu mi ngi tuddee woon Matlaboul Chifaay yi, kuréel googu maa ko jiite woon ca suñ koñ la. Beneen gu ma ko boole tamit ñu koy wax daayira Nooru Absar goo xamante si ni bari na lool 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 lañ def ci seen njàng. Yaakaar naa loolu sax yow mi ma évité yaa ma ci gën a xam lu bare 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 daayira Nooru Absar.
Tabaarkalla macha allah. Jërëjëf Fallou, kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga dugg ak ñun ci benn daaj ci daaj yi nga xam si ne moom nga rot ba di ko jàng ba nit ñi xam la ci. Su ko defee nga bàyyi ko ci xasida gu gàtt rek, su ko defee ñu doog a continuer ci waxtaan wi.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni wallahu yaxsimuka mina naasi. Man sannani xayra qadimil Mustafa Fa innani axdimahu bi Mustafa man sannani xayra qadimil Mustafa. Fa innani axdimahu bi Mustafa man sannani xayra qadimil Mustafa. Fa innani axdimahu bi Mustafa axdimahu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada murdiyahu bima ka xidmati bada. Faxara dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bil halaalu. Mada tawaqadu la daali mbari wali madaan wana mislihi kullu wali. Mada mada la dama yomba ma ya biya wa kafa samba. Mada tawa hinda unasi galwa mad an kafani alida wal balwa. Minni ilay khidmatun khala samad rawdatahu ila alqiyami wasiman. Radi yani sibta wal jilani alay ridwanu lasi alani. Radi yani sibtahu abul hasan alay ridwanu yuqallidu lasan. Radi yani sibtahu tijani alay ridwanu mubidil jani. Radi yani alxulafaa al-arbaa usturida al-muqarrabin al-mutbaha. Man lam yakun yarda fal karim radi yani ridan laysa yarim. Tasayla al-Mustafa khayra jasa kama taqabbala wa wa'dan jasa. Salatu man karama yalqani ala lasi duna al-mira liqani. Salatu man karama yalqani ala lasi duna al-mira alkhani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. De borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Mboup ci xasida gu am solo googu muy man zanna nii xayru xadimin Mustafa, di xasida gu xam si ne mi ngi ciy nettali yoonu géej gi, di xasida gu am solo ci njànginu am solo woowu nga xam si ne njàng nga ko, muy daaj boo xam si ne daaj bi xam naa sëñ Ibra Gueye ci lañ ko gën a miin.
Waaw, sëriñ Ibrahima Gueye.
Waaye noo def nag ba jot ci daaj bi ba dégg ko nii nga xam ne boo koy jàng ku toll ci biti bu la gisul sax da jàpp ne Ibra Gueye jàng, loolu répétition la wala lu mu doon?
Waaw, ndeysaan daaj bi nag moom ci son yi rek njàng si Ibra Gueye ñaare fu muy jàng ba pare buñ ko fekkee son ba duñ ko fa bàyyi, dañ koy jël. Fu ñuy doxit ba dégg son sëñ Ibra Gueye boo xam ne amuñu ko moom ñu ni ka ko yor mu jox ñu ko, bu ñu ko joxeet ñu koy teewlu rek, di ko teewlu di ko teewlu di ko teewlu. Ñaare kam li nga daan faral di wax rek moom loo bëgg a man moom yoroo say écouteur mu sax dàkk ci say nopp rek, bu yàggee bu soobee yàlla da nga ci amuk dégg-dégg ba daal di koy man. Ci noonu daal lañ ci saytoo ba amee ko ci nii.
Répétition la daal, répétition boo xam si ne xam naa du caagi ne toog di ko teewlu la, waaye saxal ko say nopp rek déglu.
Waaw kay, waaw noonu la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu am na solo. Léegi sëñ Ibrahima Gueye moom miinante ngeen bu baax avant nga koy roy, da ngeen a miinante wala da ngeen a miinante par nga koy doog a roy?
Waaw, sëñ Ibra Gueye nag bi ma koy roy laa ko xam, maanaam xamoon naa ko bu yàgg, waaye maam bi ma koy roy ci lan miinante, waaye man daanaa déggul turam rek te mosuma koo gis. Bi ma koy roy it roy naa ko lu tolloo ay lu mat at daanaka te mosuma koo gis waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou. Mbokk ñu seetaan fii ci seen si Siweul TV ci émission bu am solo bi di Ëttub Xasida yi, ba léegi ñoo ngi ak sëñ Fallou Mboup mu jàng fi man zanna nii xayru Xaadim Mustafa bu am solo boobu. Xam naa kon sëñ Fallou dañuy laaj rek ba xam yow ndax yow ci daaju Ibrahima Gueye rek nga yem di ko jàng, foo dem moom ngay jàng, wala am nga yeneen daaj yoo xam si ne yaa ko créé sa bopp, wala am nga ci yeneen jàngkat yoo xam da ngay jàng see daaj? Loolu bëggoon nañ nga leeral ko mbokki taalibe yi.
Waaw, jamono bii ñu toll nii moom mën naa ne njàngum sëñ Ibra Gueye rek moom laay jàng. Faneen fu ma demit am na beneen air boo xam si ni xëy na sax kéréewu ma ko, waaye Loo jëlee ci mag li rek, lu mel ni Baye Cheikh Lo ak sëñ Mayib, ñaari air yoo xaw a jaxase rek, ndax fi mu ne daanaka kere ab air moom boo xam leer na lii yaa ko génneel sa bopp. Mën naa ni du ma ne amul nag, waaye yombut. Air yi mag yi ngay jël rek di ca yokk, di ca yokk say yëfi bopp, daanaka ba di yokk waye daal, am yoo ci seppi, am yeneen yoo ci soppiwaat. Bu ko defee mënees na koo duppee ni sa air la, waaye dëgg dëggi kii bu moom ca mag ma la jóge. Waaye bu fekkee foo mën a dem daal te jàng ma air bu Ibra Gueye, air boobu laay faral di jàng. Bu lu doon nag seen Ibra Gueye rek laay jàng ma.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa loolu ci kanam tuuti di nga ñëw ñun ci air boobu, bu ko defee ñu saytu air bi ba xam fan la air bi cosaanoo. Ginnaaw loolu it sëñ Fallou ñi ngi lay laaj tamit ba xam sa baat ci naka nga koy liggéeyee ba mu doone nii, ndax buñ déggee sa baat dafa mel ne ci ni ngay jàng sa baat seen jut waaye xëddut, dafa digg doomu. Loolu ci yan anam nga ko liggéey ak ban système nga jaar ba am loolu daal, loolu it bëggoon nañ cee xam dara.
Waaw, loolu it day mën naa ni maa ngi koy sante yow mii toog, sëñ Abdou Wahab Dia, sëriñ Cheikh Dia, sëriñ Cheikh Kaala Dia, ñooñu nga xëy ni mën naa daal lu ma am ci sama baat, moo xam mu neex ak wala mu naqari, te macha Allah dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax ci ñoom, ndax ñaare bu ma mosaan di jàng yow lu ci bari danga ma ca daan conseil naa ma nii boo ko defee sa baat dana la kii. Ku mel ni Cheikh Dia moom ñaare bu ma mosaan di dégg sax may jàng, fu mën a toll ak fu rajo toll, bu ko déggee danaan tekk lam cay déglu, lam ca lam ci lu mu ci mën di déglu ne su ma xëysee boobu ñoo denoon, ñoo jamono boobu ñoo denoon place man ak moom, danaa ma bii kat dégg naa la ngay jàng, waaye del jàngee nii, del jàngee nii, nga xam jamono boobu ci laay door a door cim njàng. Man naay daal kon ñooñu ñoo ma encadré, yow sëñ Abdou Wahab Dia, Cheikh Kala Dia ak sëriñ Cheikh Dia, yéen ma encadré daal ba fi mu toll nii lii ma am ko si néew nii ci baat ci yéen laa ko jëlee.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo. Kon daal amoon nga ay coach daal ñu lay taxaw ci njàng mi yooyu. Waaw, jërëjëf. Xam naa kon dañuy jaar rek ci sëñ Fallou, ndax dina génn di jàngi ci maanaam sous-région Afrique bi, fu ci mel ne ay Mauritanie wala ay Mali wala ay Gambie, ci murid ya fa nekk. Loolu ndax sëñ Fallou dana ko def? Bu fekkee ne defu ko tamit, ndax mi ngi xalaat benn jour mu génn jàng ci dëkk yooyu?
Waaw, maa ngi xalaat kay toujours ma génn fu gën a sori foofu sax, waaye nag mosuma dem Mauritanie, mosuma dem Mali. Dem naa nag frontière u Mali, Kidira dem naa fa, te yaakaar naa mooy frontière u Mali ak Sénégal, ay Tamba ak yeneen dëkk gox goxaan yu bari, waaye mosuma dem Mauritanie, mosuma dem Mali ak yooyu noonu mosuma fa dem moom. Waaye maa ngi toujours maa ngi xalaat ni moom dinaa dem fu gën a sori foofu moom, waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Sëñ Fallou, ay programme moom fan la ëppee, ci dëkk bi la ëppee wala lu génn dëkk bi? Loolu it bëggoon nañ cee xam.
Waaw, samay programme moom Touba la ëppee. Waaw, bu fekkee fu génn dëkk bi Dakar la ak Mbour, Dakar ak Mbour mën naa ni fa lay ëppee fu dee fu génn Touba. Waaye li may jàng Touba moom jàng ma ko Dakar, jàng ma ko Mbour, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, leeral yooyu am na solo. Mbokk yi ñuy topp ci seen site Siweul TV ci seen jotaay bu am solo bi ëttu xasida yi, ba léegi ñoo ngi ak sëñ Fallou Mboup di jàmbaar. Ñu jot a dégg li mu fi jàngul léegi muy man na nii muy topp ci ginnaaw Ibrahima Gueye di ko roy. Sëñ Fallou, bëggoon nañoo xam tamit sëñ Fallou maanaam ñu ngi koy xaar ëllëg mu génnee ay kaset, wala bu fekkee ne def na ko tamit yan kaset la génneegul?
Waaw, fi mu ne de moom waaw moom daal ñu ngi ci seen Ibra Gueye rek, ñu ngi ci seen Ibra Gueye fi mu toll nii. Yaakaar kaset yooyu nan ñaan rek, waaye fi mu toll nii moom ñu ngi ci njàngum seen Ibra Gueye bu baax. Am na ay kaset yu ñu ci def sax ci njàngum seen Ibra Gueye. Waaw, xëy na nag jamono moom day dox di dox, bu nee ba waxtaan ak seen Ibra Gueye ñu seen jëwriñ moom bu ñuy ndax fi ne dañuy tërbiwu rek, bu ñuy jëlee joxe suñu diplôme nag, xëy na loolu moom dana jàpp ne, waaye fi mu ne moom ñoo ngi ci seen Ibrahima Gueye moom bu baax a baax.
Macha Allah, kon daal bu ñu la déggee daal yow maanaam yaa ngi ci keppaaru sëñ Ibrahima Gueye.
Waaw.
Déglu digal.
Waaw kay.
Bu la tàllalee loxo ñaanal la.
Waaw.
Bu ko defee ngay doog a génn, doog a sañ a génne yi kaset.
Fi mu ne émission bii avant may ñëw, bi nga ma woowee avant may ñëw woo naa ko téléphone te laaj naa ko ci ndigal, wax ma ci lu am solo moom sëñ Ibrahima Gueye duñ umpante ci dara, rawatina njàngum xasida. Loolu nag la ma wan a tax ak la ma def, xam naa ci kanam tuuti sama digganteeg moom da nga ci gën a xuuse sax ndax sawar naa ci lool waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, sa digganteeg kilifa yi ñiy yor yoon wi mel ne sëñ Amsa mi nga xam si ne moom lañ dénk ahlu xasida, ak tamit ndax mas ngaa jàngal xalif général, loolu it bëggoon nañ koo xam.
Waaw, sëñ Muntaxa mos naa koo jàngal benn yoon ci xalifa yi sëñ Tuubaa yi, benn yoon laaj mos a jàngal sëñ Muntaxa, ak koor la woon ci fajar, koor gii jàll ga ca topp fii ci këram gii nii, ma jàng fa ba mu jox ma fa parfum, Parfum sikki boobu ba léegi parfum bi mi ngi ak man. Waaw, saa yi ma demee ba bëgg tawféex bu gën a kii rek, waaw, daa ci laal.
Parfum boobu xam naa dinaa la booleeg sa coach yi daan coach, bu ko defee ñu seet si la nga jox leen ci. Waaw, sëñ Fallou. Dafa mel dañoo wax léegi nga ne am na daaj boo xam si ne yaa ngi ko jëlee ci daaj yu mag yi. Daaj bu nekk maanaam nga cos ca dara jàng ko mu nuru sab daaj. Daaj boobu bëggoon nañ tamit nga biral ko, su ko defee ñu déglu ko, bu ko defee mën a xam ba xam ci man mag la gën a jeng jëm, macha allah.
Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin wal amin wanqada sik ruhul amin likalkali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin wal amin wanqada sik ruhul amin likalkali wa jasadi. Najaytu sal arsil asim bil abdi ma durin nasim waliyaka nabi asim wasanani hanhu sadi. Nabi tawhidil ahad qalbi ya rabbil multahad walam yakilni li ahad fi safari wa baladi. Ilayya qad fi safar khil wahib bi bisafar mustaghniyan anin nafar bijundihi fi khaladi. Lam yanuni mubarisu wa faydu rab bibarisu iblisu la yubarisu jundal asi zil aadi. Lam yanuni man i'tarat aw man liqal bihi marat waliyaqud fil qarat rabbi ma lam yujadi. Allahu kana li bima yuqis la lansa bima ghadan wali qutan bima khada khayra raqadi. Hadiyatun la ilmuhin saqal li khayri allahin wal yawma billahu yuhin man zaaha wa fi qadi madaliya lawul busar bijaahi sayyidil basar waliya yumna nasar laman ma lam yufidi allamani lawul alim mimma yasha min hulum wa zabaqid li bil kulum munsarifan bizafadi. Najaytu rabbi al-karim bikutubin laysa tarim anwaruha waliyarum ahmadu khayr zafadi. Allahu rabbul alamin salla ala al-hadi al-amin fil mala'il mukammalin androina wal jasadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Borom Tuubaa.
Jërëjëf, macha allah, sëñ Fallou Mboup ci Xasida gu am solo googu muy inna laa maana ahbabtu rabbal alamin, di xasida gu am solo koo xam si ne bokk na ci xasida yi nga xam si ne yoonu murid miin na ko lool ci ay daaj yu bari. Waaye ci biir daaj boobu sëñ Fallou dafa mel ne xam naa ne jege na lu mel ne sëñ Mayib Guèye. Waaw, xam naa tamit xaw na laal ci daaneel tuuti lu ci mel ne njànginu Seexloo ci gis bi mu jàngoon. Ñu laaj ba xam ndax ci ñaar ñu ko jëlee wala dafa ñëw ci yow rek nga jàng ko noonu.
Waaw, noonu daal laa ko programme woon, noonu nga ko waxee, sëñ Mayib ak Baye Cheikh Lo. Waaye nag bi ma koy jàngantu maam jublu mu ci woon loolu daal, ndax dama daan diglu Baye Cheikh Lo lu bari, surtout jës boobu muy jàng xawat xawaari xabadat, foofu la tàmbalee defe naa. Dama ko daan diglu lu bari. Sëñ Mayib tamit dama ko daan répété ku répété nga ma ko ba tàyyi, ajaa ba rabbu sama beeg xaw naa laal foofu. Léegi nag ñaari heure moom boo répété bee ba mu mokk di diglu bii lu baree bari. Léegi nag may jàng nag di ko jéem a sofale ba suñu borom jural ma ci lii daal. Waaye nii daal laa ko juble woon moom Baye Cheikh Lo ak seen Mayib. Léegi nag ma boole leen, di ñàkk na nga jéem cee def say yëfi bopp xëy na.
Waaw. Barkaala, macha allah. Sëñ Fallou, ci bi ngay door jàng yaakaaroon nga ne di nga dem ba doon jàngkat boo xam si ne bu jàngee nit ñi danañ ko déglu, ndax loolu souvent day dal jàngkat des fois dañ soo xam si ne ni muy niveau bi mu am ci njàng da koy bett. Ñoo xam niveau bi ñu am ci njàng dañuy xam ne buñ góorgóorlu dañu ko am. Yow ñaar yooyu ban nga ci woon daal?
Waaw, man moom maanaam ku ni ma woon sax da nga toog ay caméra di la filmer nii, di la poser question ci njàng ngay tontu, loolu sax ku ma ko waxoon man ah loolu moom du am moom. Waaw, loolu ku ma ko waxoon dama naan loolu moom baaba dana yàgg lool. Jàpp naa ne heure bii dana fekk sax lii nii du ma tiimagun. Waaw, kon bari na yoo xamante ni tey jii nii mi ngi ñëw ci sama maa ngi koy gis ci sama njàng, di ko gis ci sama doxin. Alhamdulilah rabbil alamin, gën a sant rek ngir yàlla gën a dolli. Waaye man jàpp naa ne heure bi daal dana fekk du fekk gun loolu ma amee ko ci njàng mi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf mbokk ñu si daan fii ci seen site Siweul TV, ci seen jotaay bu am solo boobu di ëttu xasida yi. Tey ñu feggu sëñ Fallou Mboup di jàmbaar lool. Ginnaaw loolu sëñ Fallou, sëñ Ibrahima Guèye tamit xam naa ne est-ce que daaj boobu rek la jàng? Dafa mel daanañ dégg muy jàng lu mel ne rum naa. Waaw, daaj boobu basit boobu tamit xam naa ne bu fekkee ne mën nga ñu cee barkeelu tuuti comme moom nga dala roy, xam naa du ñàkk nga peeg daajam yëpp. Bu fekkee ne peeg nga daaj boobu nga barkeelu ñu si tuuti, bu ko defee ñu mën koo teewlu.
Amdi wa sukri liman kulli bihi saara lawaridan duna suxtin hinda sarsara. Amdi wa sukri liman kulli bihi saara lawaridan duna suxtin hinda sarsara. Law sanaa'i warid waani bila saqatin musxadali min bani daymaan ansara. Lillahi kulli lada abari makrimatin min arta'alna wa fi hajam man sara. Inna allazina ila sarsara qad qasadu siyaratil farakho darayni aw sara. Inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaratil farakho darayni aw sara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Fallou Mboup ci basit bu am solo boobu muy xasida googu am si sëñ mi ngi ko bindee woon ci Sarsara, muy xasida gu am solo jox bayit bu am solo inna lazina ila Sarsara rasado siyaaratil faaraxu daarayni aw saara. Xasida gi am na solo, njàngin wi it am na solo lool. Ginnaaw loolu sëñ Fallou, xam naa Ibrahima tamit defe naa daana jàng ay xasida yu mag lu ci mel ne Nóor Daarayni, ndax yéen ñi koy roy ku ci mel ne yow eggagul na ci di jàng ay Nóor Daarayni wala ay xidmaak yooyu?
Waaw, Noor Daarayni moom maa ngi koy durus waaye yëkkateeguma ko. Muxaddamaatul Xidmaat kasalik maa ngi koy durus waaye yëkkateeguma ko. Waaw.
Am na solo lool. Léegi sëñ Ibrahima Gueye tamit dafa mel ne yëmu si ñaar daaj, dafa am na beneen daaj bu mu daan jàng xasida ka barraani ba baax yi min amraani ci beneen façon njàngin boobu, xam naa dañu ci laalal ci lu gàtt rek, su ko defee ñu continuer question yi, macha allah.
Yasara li muyassirul asiri maxtaaro liya bila masiri. Yasara li muyassirul asiri maxtaarahu liya bila masiri. Yasara li muyassirul asiri maxtaarahu liya bila masiri. Wala la'inu li siwaaya mudbira bima ala sari yadu mudabara. Ma tawajjal makari liya باقنا باب سكري ووليا. أنا رديت وعني ردي بلا مكاري ولا أمردي. رد لخير جاتي سيتانا من طيب الممر والأوتانا. فلا لخير جاتي لين يسوق لخيرنا المعين. هديتي من إلهي والنبي كليتي زفت وزفت نبي. توفيق عاد قاد وإلهام قد أبدى لي مال بيام. بدل لي اليوم برب الخيب آسني ممن قل وقيب. لا يتوجه لناوي متب عن ماد مكاري والتاب. سعادتي بغير ما وإن كتبت وكوني العبد القديم قد زبد. ذكر لي ميسر الأسير مختار لي بلا مسير. ذكر لي ميسر الأسير مختار لي بلا مشير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والhamdulillahi rabbil alamin. Addi borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Fallou ci xasida gu am solo googu ngay jàng léegi muy daaju sëñ Ibrahima Gueye. Xam naa sëñ Fallou dañuy dugg sa digganteeg sëñ Ibrahima Gueye, maanaam sëñ Fallou dañuy dugg rek, xam naa kon sa digganteeg sëñ Ibrahima Gueye, su ko defee nga wax ci, nga wax nga leeral ci lu bare bare incha allah. Bu ko defee rek ñu doo ko mën a yëkkati jotaay bi, macha allah.
Waaw, sëñ Ibrahima Gueye day ndeysaan doon na koo xam ne si wax dëgg yàlla wax ci moom naa ci sawar lool, waaye nag dana fees lool sama xol, ndax man dama ko bëgg te awma ci benn complexe, te bëgg gi ma ko bëgg it maa ngi ñaan suñu borom mu gën koo yokk bu baax ba lii ma ci yor ko su néew dama koo xeeb lool. Te li dàq ci àdduna nag mooy bëgg nit ki mu xam ne xel ni maanaam da nga koo bëgg. Man dama ko bëgg, moom mu xam ne dama koo bëgg, te moom it kasaalika noonu la ma bëggee, ndax ñaare ab jànkat bu mag la, Ibra Gueye jànkat bu mag la, déranger ko yombut, déplacer ko yombut. Bi ma njëkkee jàng bisu xasida bu Mbuur, seen Ibra Gueye booba xamul ne sax maa ngi koy roy, ndax booba mi ngi def kuy jàng mu jox la nooru daare ni, mooy nooru daare ni yi muy faral di joxe ci bisu xasida boobu. Maa ngi naan ko seen Ibra Gueye doo may benn, mu naa ma déedéet maa bañ, duma la may nooru daare ni, te boobu xamaguma sax, xamul ni maa ngi koy roy. Waaye bi yàlla dogale ci fajar gi ba may jàng, fa ma ko romboon mu toog, man bi ma jàngee pare dama kaa gis mu déplacé wu fa mu jugoon ñëw toog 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 ci biir baas bi ci suufu gamaat bi, jox ma fa àddee ju bari. Xam naa ni sax li may wax xëy na dana ko fàtte, ndax moom lu baax lu mu def da koy fàtte, waaye jël na micro bi laajal ma fa àddee ju bari, daan ni sëñ Njaay xasida del jox sama tuut tànk yi may yi si tuut mboolem ku may roy koo joxaat Njaay xasida. Nii sëñ bi boobu xaw ma mu ni nii jëwriñ jànge iqra bi ni mu ko jàngee nan ko jàngalee nan ko jàngee nii teg teg nga xëy ni kon man li ma ci jàngatee mooy air boobu da ko yóbbu fu sori, te daa bokk ci njëlbeeni airam. Te it bis bi ma njëkk a def woo ko téléphone ni ko damaa bëgg nga teew ci jour boobu da doon amub goro, daa bàyyi xew ak lépp ñëw jàng seen ma xasida, te boobu taxul ñu miinante man ak moom. Day yekkam yàgg woo ma téléphone di ma jox ci ñaqam, Mboolem teraanga yi may jox yu baree baree bare loo xam si daal, te loolu yi nga xam si mënuma ko wax man moo ëpp fopp. Waaw, kon maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa gën ko fee yàggal, defal ko taw bisi guddi àjjuma yi ñuy def nii, fu ñu ko fekk da nga koy gis daanaka moom mooy mujjee jàng sax, moom mooy programme bi, waaye ñëpp lay jox mu jàng. Mboolem jàng amul jàng moom, amul kii jàngkat bu ndaw la ci moom, amul kii mën naa jàng, amul kii baat, amul dara. Mboolem jàngkat bu fa nekk bu xamee jàngkat yi bari na, jar na ko sa jëlu muwaay bi wala wakaanaa xaram dagg ko par kayit, kenn ku nekk mu jox la ñaari kayit wala mu jox la ñetti kayit, su paree moom mu mujjee njàng mi. Waaw, kon loolu ak mbaaxam la ak oyofam, te it dafa mën a jàng piir te yëgul ni dafa mën a jàng. Jàngkat bu mag la bu ñëpp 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 ràññee. Yow loolu yaa ma ko gën a xam ndax leeram yaa ma njëkk a xam Ibra Gueye. Kon am samay wax ci moom sëñ bi dama war a am émission boo xam spécial, maanaam sama diggante ak seen Ibra Gueye rek lay doon, ndax man ban tàmbalee xamanteeg ba ma ko tàmbalee roy ak léegi yàggut, ndax sama benn xarit bu naan Sall Bey moo daan teg son Ibra Gueye, ku ñëw palaasam daan ne ko kii xanaa sa boy bi la. Boobu man dama daan jànge ji Ngor, Sall Bey Dakar a nekk Ngor, dama fa daan jàngi. Mun leen déedéet, kii du boy bi de, kooku de Bolle Mbay lay roy, te kii ma teg Ibra Gueye la. Keneen ku ñëw ku bokkut ak ka ko doon laajte jaawale ko ak man. Ci ginnaaw bi mu ne ma Sall Bey moom sa moo ma proposé ni ma royal Ibra Gueye nga xool, ni ma Sëñ Fallou léegi appareil bi ma lay wooyee mais libre laa ko def, jàngkat bi di jàng yow la wala du yow? Ma diglu ko, ma ne ko kooku de du man, yaakaar naa nag Ibra Gueye la. Mun ma xam nga ko? Ma ne ko wax dëgg yàlla mosuma ko gis, dama koy dégg rek. Léegi mu ni ma damaa bëgg nga jàppale ma nga isin yow roy Ibra Gueye ba xam, ndax fii ñu la koy jaawale dafa bëri lool. Kon Ibra Gueye ban may jaawale moom booba man royaguma ko. Waaw, ma ciy góorgóor di ci kii di ci kii di ci kii ba di tàmbali di ko roy nag, di ko roy ba suñu borom defal ma ci tawféex nii. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko xamal ni mboolem lu ma wax ci moom daal doyut, sama xol dafa fees lool barke Sëñ Tuubaa sama digganteeg moom. Waaw, sedd na ci loole nag. Kon maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawféex, may ko jàmm ju baree bare, yée rek lu ne la may. Waaw, kon yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ba li mu fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, Sëñ Tuubaa dooleel ko, kàttanal ko, barke xasida yi, barke borom Tuubaa, mu amee ko ni mu ko bëggee. Jërëjëf.
Tubaarkàlla macha allah, sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi koy ziar mooy itam di ko ñaanal tawféex, ndax it bari na gone yum sóob ci njàng mi, ci durus beeg yëkkati bi ba ñu am ci lu kawe seen njort. Kon ñu ngi koy ñaanal sëñ Tuubaa gën ko taxaw. Sëñ Fallou, sa digganteeg sëñ Amsatou Souhaïbou tamit muy jëriñi ahlu xasida, loolu it bëggoon nañ tamit nga leeral ñu ci tuuti rek, su ko defee ñu daal di continuer.
Waaw, sëñ Amsatou Souhaïbou moom saa yu ma koy jàngal kam ni ma la wax nii rek, ñaare damaa dem këram ànd ak Serigne Ndiaye xasida, Saliou Ndiaye xasida bu Mbuur. Moom ku xam sëñ Amsa yaakaar naa ne da nga ko xam, mbaa ku xam ña nekk kër sëñ Amsa moom du ñàkk force da nga ko ca xam. Benn bi maa ngi ko siyaare mi nanu baaxil xaddim, maa ngi siyaare sëñ Amsa këram gi nekk mi nanu baaxil xaddim, Ndiaye xasida bu ma fa yóbbu woon ca fële ca boori Touba Gaas boori Afe. Ba maa gee Ndiaye nuyee la ma ak moom, ni ko kii sëñ Fallou Mbuub la, ab jànkatu xasida la. Mu ne ko nu mu sant, mu ne ko Mbuub. Sëñ Amsa ni ko xanaa ab géwal la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mbaa sa baat neex na, géwal de baatam war naa neex, te man dama bëgg borom baat bu neex ci xasida yi. Ma ne ko waaw Mbàkke, xanaa ñu ngi sàkku ñaan bu baax rek. Ba mu yabal ma am ku ma booleel mu dem taal rajo jàkka ji, ma jàng fa. Ma fa jàngee pare lan xewaat na ci biir sama diggante ak moom. Loolu it xam naa nan ñaan yàlla suñu borom dogal mu tawfiix am rek, boole ko mboolem waa ahlu xasida yëpp. Maa ngi naka noonu it maa ngi jàngaat, maa ngi jàng ci guddi ajuma mi yoo xam ne saa yu ma demee kam ne ko waxee sëñ Ibrahima Gueye moo lay jox nga jàng, maa ngi fay dem di ko siyaar. Waaye moom sëñ Amsa moom xam naa ko bu baax, maa ngi koy jàngal, waaye moom dëgg dëgg man ni ma ko xamee moom xamee wu ma ni moom. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Fallou Mboup, kàddu yi am na solo, li nga leeral ci sëñ Amsa it am na solo. Waaye sëñ Fallou ñu ngi xaar ndax sëñ Fallou dana dem ba jëmmi jamono mu jàng daaju mel daaju mag ñi fi njëkkoon, mel ne ay sëñ Mayib ak daaju sëñ Cissé, jéem koo roy comme ay sëñ Moustapha Sy ñi nga xam si ne ñoo doon jàngal doom sëñ Tuubaa yi. Loolu ñu ngi laaj moom sëñ Fallou moom ndax xelam mi ngi ci dem ba jëmmi jamono mu jëlaat daaj yooyu gën koo dekkal ci nañ ko daan jàng ci rajas bi.
Waaw, ndax loolu it la ma jëwriñ Cheikh Kaala waxoon rek, sëñ Cheikh Kaala Dia mi ma tuddoon léegi, mos naa ko laaj ne ko ndax heure bi suñ boole mbay moom sax moo ne moon sa baat moo gën a jubu ci Ibra Gueye la gën a jubu ci Bolle Mbay. Moom loolu la ma wax. Ma ne kon heure boole, mu ne ma heure boole moom daa am barke, de ci barkeelu. Loolu moo ma conseillé woon it, damay ñëw rek toftal ko ci question bi nga ma posé, moom laa lay tontu rek. Ñooñu nga fi lim ñëpp ñoo daan jàngal sëñ bi, ñi daan jàngal sëñ Saaliw, ñi daan jàngal ci mboolem waa kër sëñ Tuubaa gi ñu ci bari. Kon ñooñu seenum jàng am na barke. Ñooñu moom fi mu toll nii sax damay barkeelu seenum jàng man naa, waaye dëgg dëgg roy daal moom laa ne moom jëmmi roy moom Ibra Gueye laay roy fi mu toll nii. Créé sama yëfi boppit, ah Jublooguma ci noonu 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 bu baax. Air bii ma fi wax léegi ni moom maa ko créé yooyu sax, boo ko xool ba ci biir du créé, ndax mag ñooñu nga fi tudd la rek nga boole seeni air sofle ko. Waaye air boo moomal sa bopp teg teg moom laa ne moom jublooguma ci moom. Ñooñu nga fi limite dinaa faral di barkeel seen air, ndax seeni air daa am barke waaw.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fallou, jotaay bi am na solo. Xam naa dañuy nuyu rek mbokk taalibe yi ñuy faral di topp, ku ci mel ne ëttu waa Kër Sëñ Massamba. Ñoom ñi ngi waaj ziar bu mag sax, xam naa te samedi ak dimanche bi dañoo bëgg nag njëkk a ziar xalif général samedi, bu ko defee doog a yóbbu àddee mag yi dimanche. Ñoom dañuy taxaw mag yi jàng xasida. Di nuyu tamit mboolem ñuy seetaan ñëpp, ku ci mel ne sëñ Bassirou Dia ca Dakar, sëñ Mourou Mbacke Thiam mi ñu fi daloon bu yàggut, nuyu waa ahlu xasida yëpp. Sëñ Fallou, kon rek xam naa nga wax ñu looy tàggoo ak it ñan ak ñan ngay jagleelu cant, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, xanaa di gën a santaat bu baax sëñ Touba rek, ak di la sant yow mii sëñ Abdou Wahab Dia, ndax it wax dëgg Yàlla émission bi macha Allah lii am na solo lool. Lii bokk na ci li nga xam ne day jëmale ab jàngkat ca kanam, te képp ku téye micro di jàng wala ngay durus wala lépp lu waay di def rek, ñaan nga Yàlla jëme ko ca kanam. Kon maa ngi la ciy sant bu baax a baax, di la gërëm, di la xamal ni li nga def lu rëy la ci man. Te it njariñ li ma am, li njariñ li ma ci mën a am, xëy na sax yow doo ko ci am. Kon mboolem njariñ yooyu yëpp Yàlla na bari te saawan baawan, ñu bokk ak mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa gépp. Di sant bu baax sama ñaari waajur nga xëy ni ñoo ma nàmpatal teeta ma ci njàngum xasida, ndax damay faral di dégg ay jàngkat naan ba may door def ci njàng samay mag nii, samay famille nii, samay loolu lépp Yàlla génne na ma ci man. Bañ na ko samay waajur moom xasida rek lan xam. Sama waa ko ñit kasaale sëñ Amar Lo maa ngi koy siyaare, sëñ Modou Kase, ñooñu ñooy samay ménagère, maa ngi leen di siyaare bu baax. Nga xam ne képp koo xam si ni bëgg nga ma jàngal la, ñooñu ngay dégganteel téléphone. Waaw, ñooñu ku mel ni seeni numéro 76 879 65 34, 76 133 66 62, wala nga woote ci 77 016 71 76. Képp koo xam yaa ngi bëgg a jàngaloo sëñ Fallou Mboup, ba woote ci numéro yi, bu soobee Yàlla da nga ci jot ay tegtal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Am na question bu fi wàcc léegi nag ci gars yi dugal commentaire yi, ma doon laaj loo boo daralee jàng, ñu laaj ko ba xam ndax ñoom groupe soppee sëñ Fallou, groupe soppee sëñ nangam, loolu ndax ñoom lu ñuy créer la wala nit ñi lañ koy créer la. Xam naa kooku question bi ñor na ko lool, ndax yàgg na koo dugal ci commentaire yi ñu koy gis.
Waaw, groupe bi day bari na. Mën naa ne la Abdou Aziz Mbaye tontu woon rek, ñu ne ko woon ab tijaan nga woon, waaye ci ginnaaw bi nga doon murit. Waxtaankat la Abdou Aziz Mbaye, mu ni doonu tijaan moom yàgg ma doonu murit, njëkkee ma ko fi te du ma ko fi mujjee. Waaye mu tontam boobu laay tontu rek, am groupe bi soppe moom njëkkee ma fi te du ma ko fi mujjee. Te it waaw, loo xam ne si nii nag say soppe ñoo kere, yow yëgoo, ñoo kere groupe soppe ka mesalan soppe, groupe soppe yi Serigne Fallou Mboup, groupe soppe daayira soppe, daayira soppe Serigne Fallou Mboup, mboolem boole ci seeni amee, boole ci ñu takku ba pare, ba groupe bi commencé dox ba suudee woo. Léegi nag ñu door lay yëgal nag, door lay tàbbal ci biir, nga xam ne ñoom ñoo nas seeni programme, nas seen lépp. Awuma ci benn programme bu may def bu ma ca nas man mbaa bu ma cay nocc, ndax lépp ñoom def na ko, ndax def nañ ba suude ba lépp ba teg seen bilan, ma door a yëg. Dëgg Yàlla, kon loolu doo man leen lu dul nag ànd ak ñoom liggéey bi rek. Addi juñ la cay joxit, ah boo ko jëlee nga dugg ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa gi, dugg ko ci Tuubaa ca kanam, mbaa nga jël ko ma jox ko sama jëwriñ sëñ Ibrahima Gueye. Moom boo ko joxee moom bu soobee Yàlla moom dana demaat ci Sëñ Tuubaa. Ndax loolu li tax ma ne si Ibrahima Gueye nag moom mooy sama buntu ci xasida fi ñu toll nii, ci njàngum xasida mooy sama buntu. Te biir na ma ni man fi ñu toll nii bala maa gis Sëñ Muntaxaa man dinaa xaw a sonn. Te sëñ Ibrahima Gueye moom su ma ko joxee moom dana dem ci Sëñ Muntaxaa direct, mbaa ma dem ci Tuubaa ci kanam ma dugal ko ci. Waaw, kon daal groupe bi daal noonu la demee. Man bi ñuy créé, xam naa sama groupe moo tax ngay laaj, bi ñuy créé yëguma, dem nañ ba suudeewu may door yegg. Kon nag ma fas yéene ko ànd ak ñoom bu baax, te xam naa incha Allah sax naa la ci dugal. Waaw, naa la ci dugal ci sama soppe yi.
Kon mbokk moom tuddoon suñu Alaaji Mbay, lim laajoon ci commentaire yi tontu nañ ko. Mais mbokk moo am nga leen loo xam ne danga koy laaj tamit, boo ko dugalee ci commentaire bi soo Yàlla dañ ko boole ci question yoo xam ne dañ koy posé mbokk taalib fii ñëw. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, lii mooy jataayu ëttu xasida yi. Tey ñu àndoon kook Serigne Fallou Mboup di ko tey ñu àndoon kook Serigne Fallou Mboup, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci disponible ba ñëw, di ko ñaanal tamit liggéey bi nga xam ne song na ko ci xasida yi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ay tawfeex. Di nuyuwaale tamit mbooleem mbokk ñi seetaan fii ci réew mi ak bitim réew, Di nuyu ñëpp rek, di nuyu mbokki taalib yi ma dëkkal, muy waa Kër Ñang, waa Daara Noor ab Sarr, ñëpp maa ngi leen nuyu, ak waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ci jiital jëwriñ ji sëñ Maxtaar Thiam bu dee Touba ak jëwriñ national mi sëñ Mbàkke Cuun. Ñoo ngi nuyu daal mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu jataay bi ci réew mi ak bitim réew. Dina wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Dañ jox dox dajee ci beneen jataay ak beneen jànkat.
من أرجو.
وأذنب
مفلس.